Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, ah, saa waay ñii moom, waaw, boo ma ne fekkee mën ngaa dugg ci biir télé daal di xeex ak gàddu ay saa yu diis a diis, di yor ay Kalachnikov ak ay RPG, ay Mas 36, kon de di nga ci mën a takk. Nga xam nga doo mën a takk moom di tëdd Sénégal gi naan ci garage gi moom mënut a nekk, moo nga dem ci àll bi de. Abdoulaye Jilaan kay, gars yi tey ñëpp moom lañ xëy, dafa mel ni nag ñu bare bari voilà rafetlu nañ loolu mu wax. Mais xam nga wax ko nii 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 tamit ñoom maanaam yenn matalib lay amee daal, yenn proposition lay teg ci taabal ji tamit. Ak est-ce que Erdogan dina nangu proposition yi tamit, ak est-ce que moom mi tamit Hizbul Humaani Kurdistan yi moo YPG bi ak ñu ne wax YPG moo leen commandé tamit, loolay problème bi. Xam nga ñoom ñi xeexkat yi ñii dañuy farfee, ñii farfee, des fois day am maanaam digg ñu wute mooy tax. Mais lépp lu mën a doon moom ci xeex moom bañ a xeexoo gën. Waaw, Yàlla na leen Yàlla jubale ak Erdogan rek. Mais saa bu takkee jabar dina takk jabar di bëri histoire. Yaay takkee dina takk jabar joo xam ne saa du yàgg Sénégal de, day ñëw rek ni la kañ dem kër di dem moom sànnante ay bala mu moom yow ngay togg ceebu jën sans réew am.
Vladimir Zelensky kon def na ab waxtaan sànq nii, maa ngi ko jëlee ci Al Jazeera. Kon nag Vladimir Zelensky moom mooy wax muy nag dina jafe lool ñu dakkal sonk yi nga xam ni Russie moo ngi koy def te amuñu ndimbalu Amérique. Bu dul Amérique daal, guerre bi dina jafe si ñun lool. Muy tamit damay tontu daal ab laaj, mooy rek ñiy laaj daal ndax sama diggante ak Trump dina maanaam daal dinaa ko baalu daal. Mu ni nag loolu day maanaam nekkul loo xam ni maanaam daal war naa mën a ñàkk mën a nekk daal maanaam rek, ndax nee na dañoo war a doon ay xarit. Nee na tamit maanaam rek élection yi ñiy laaj daal ndax tamit damay dellu am déet. Nee na nag loolu moom kenn du ko tànn lu dul askanu Ukraine, ñoom ñooy tànn loolu. Te itam day man bëgguma ñu perte suñu bànqaas bi nga xam ni moo gën a mag muy Amérique, bëgguma ñu perte ko benn yoon. Mu ñu nag ñun bëgg nañ lool jàmm dellu si fii ci Ukraine, te nag pare nañ tamit ngir waxtaan ngir jàmm rek dellu si si sunu réew. Mu ñu nag loolu moom am na preuve, ndax bëgg jàmm moo tax ñu jógee Ukraine dem ba Amérique ngir waxtaan ngir ak déggoo am suñu diggante ak Russie. Mu ñu nag Trump day daf ma xam na maanaam rek daf ma xamal daal ni dina nekk sama diggante ak Russie daal ngir rek jàmm am sunu diggante. Man nag xamal naa ko ni ko li ma bëgg mooy nga nekk sama wet. Kii kay daa mel ni daf see for bëgg li ma bëgg. Man de soxna la soxna laa si bëgg moom. Waaw, man de samay takk si ñoom laay takk de. Pourtant nag gars yi jëlee nañ leen kaw nag, gars yëpp ngi naan nañ teg seen armes yi. Ñoom it de war nañoo teg de, dañoo lakkale trop. Bëgguma nag ñu ñëw teg, ndax man moom dama leen a bëgg. Gars yi daf ñu doon nii moom yàkkamti woon naan gars yi wax ni dañuy teg sun armes yi moom. Waa Iran sax premier mooy seen premier ministre bi ba sa Arabie Saoudite sax gars yi fa ngi naan nañ teg. Kon nag teg leen.
Waaw, léegi ñu ngi lay ziar baax bu tawee waaw. Defe nga ne wuti woon jëkkër sëy moo gën ci ñoom. Ah, du dee ñu ngi sëy de, am na si dañu am jëkkër de, dañuy sëy, dañu am jëkkër, mais góor ñi ak jigéen dañu ànd xeex. Mais daf ci am weex da boo xamante ni si daanaka ay jigéen ñoo ci ëpp quoi, comme ñi nga xam ni Nawros Mohamed la ñu àndal, mooy weex da Himayatu Mara, mooy mbubb mi ñuy sol nii jigéen ñi sol. Ñu ñëpp daanaka ñu si ëpp ay jigéen lañuy doon. Am na beneen weex da Himayatu Saam boo xam ne góor ñi ak jigéen ñoo ciy xeex. Dañuy sëy de, dañuy sëy, dañuy xeex, dañu ànd ak seen jëkkër di xeex ji tax. Mais jigéen ñi moom dañoo ñime lool terrain bi. Waaw, rafet nañ ne wax dëgg Yàlla, jigéen ñu rafet lañu doon moom, taaru nañ trop de. Mais de ak noo bëri histoire seen diggante Erdogan de kenn mënu ko lijjanti. Waaw, sëñ Fall, ñu ngi lay ziare. Waaw, ba taw. Ah waaw, sëñ Fall, yow ñii ma leen takkoon tamit te yow ca terrain ba nga jëm di xeex ji, te nga leen yóbbaale benn yoon da ngeen ànd. Ah yaa looloo gën a noppale, parce que ñi leen takk dañuy xeex, ñoom it dañuy xeex. Boo leen feccee dem caala ba di xeex tamit daanaka moo yóbbaale woon dong ngay am. Ñu moom dañoo mën a xeex, dañoo ñëpp xeex.
Ah, comme tamit xaddiya bi ñu xeex gëm nañ ko, ñu si bëri duñ dëkk foofu, ay Iran la ñuy jógee. Boo leen seetaan seen documentaire, Iran la ñuy jógee di daw di def comme ça nii gars yi di def dem Europe, di daw ci yoonu suuf yi, di nëbbatu ba si foofu, ba si ay xëy na xarab Kobani foofu pour bokk si xeexkat yi. Jigéen ñi rek ñoo si gën a bëri. Dañuy xeex de. Boo seetaan documentaire yi, dafa seen xeex bi ñu doon xeex xëy na xarab Kobani, ñoom ak waa Daesh, jamono yi nga xam ne boobu la Daesh ëpp doole sax. Yëgut doon xeex nañu foofu ak ñoom xeex bu métte métte métte, maxarakat Sinjar, ñoom ak ISIS yi ñoo fa doon xeex. ISIS ñoom ay masiyan yi lañ, xeex bu métti lañ xeex foofu. Am na suñu bari ñoo xam ne ay fi lañ teggee blessé ba léegi mënatuñ xeex. Jàmbaar lañ de, mais ah, du tee dinañ sëy de moom, ndax buñ sëywut léegi duñ dañuy jeex di askan moom buñ takkante bu yàggee duñ bëri.
Sëñ bi, ziar naa la bu wéer wéer, di ziare mboolem kuñ fekk ci bunt bi. Non, ñii kay wax ma ñeme lu metti moom, waaye weesu na ñeme lu metti moom. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbar dëgg lañ dem, ay jàmbar dëgg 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 daal ñoo nekk ñi, ñoo nekk jigéen ñi daal. Wallahi ñi moom sooy doy na waar. Kon xam naa ne ñoom ak seeni jëkkër ñooy ànd di xeexi, waaye man de wax dëgg Yàlla du ma takk soxna su mel nii, su rafetee nii, moo koy bàyyi muy dugg ci àll bi di geer yi, xalaatuma ko. Moom ngay ñëw toog sama wet laa lay wax. Waaye ñi da ngay xool taar bi ñu am rek, te taaru naturel lañ yor nag, nekk ci àll bi di reyante ji di reyante. Maanaam am na ñoo xam ne ay yére lañ yor, waaye dañuy sol ay yére def lépp, waaye ay dof dëgg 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 lañ. Daal xam naa ne day na waar daal.
Sama sëriñ, ziar naa la. Xam naa dama bàyyi la fi ab laaj, saa yoo amee jot rek nga dikkal ma si, incha Allah. Xam naa dese nga am jot noonu. Mooy ministre de la défense bu Turquie bi nga xam ni moom daanaka moom xaw ma sax jëlal sax, moom daanaka du ko def chaque jour rek mu ni rey na six, léeg-léeg sax day àgg ba ca 14 ak 15 ak lépp lay wax, daan ni rey nañ si waa PKK, mooy Hizbul Xamal googu al Kurdistan yi. Moom daal chaque jour rek mu ni rey na six, rey na quatre, rey na 14, rey na 15. Loolu yow noo ko gisee? Maanaam chiffre yi muy joxe yëpp, est-ce que moo ngi koy rey ci waa Hizbul Xamal, wala chiffre yi moom mooy chiffre yi Ukraine ak Russie di joxe rek ci seen guerre boobu, ay 1000 soldats rek, ay 1000, 1200 ak sept, gars yi bëri font.
Waaw, ah, saa waay ñii moom, waaw, boo ma ne fekkee mën ngaa dugg ci biir télé daal di xeex ak gàddu ay saa yu diis a diis, di yor ay Kalachnikov ak ay RPG, ay Mas 36, kon de di ci mën a takk. Nga xam nga doo mën a takk moom di tëdd Sénégal gi naan ci garage gi moom mënut a nekk, moo nga dem ci àll bi de. Abdoulaye Jilaan kay, gars yi tey ñëpp moom lañ xëyee. Dafa mel ni nag ñu bare bari voilà rafetlu nañ loolu mu wax, mais xam nga wax ko nii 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 tamit ñoom maanaam yan matalib lay amee daal, yan proposition lay teg ci taabal ji tamit, ak est-ce que Erdogan dina nangu proposition yi tamit, ak est-ce que moom mi tamit Hizbul Humaani Kurdistan yi moo YPG bi ak ñu ne wax YPG moo leen commandé tamit. Loolay problème bi. Xam nga ñoom ñi xeexkat yi, ñii dañuy farfee, ñii farfee, des fois day am maanaam digg ñu wute mooy tax. Mais lépp lu mën a doon moom ci xeex moom bañ a xeex ko gën. Waaw, Yàlla na leen Yàlla jubale ak Erdogan rek. Mais saa bu ñu takkee jabar dina takk jabar di bëri histoire. Day takkee dina takk jabar joo xam ne saa du yàgg Sénégal dem day ñëw rek ni la kañ dem kirdi de moom sànnante ay bala mu moom fii moom ay togg ceebu jën sans réew fi am. Waaw, bu dee kirdi yi ñoo xam ne Erdogan am problème. Kirdi yi mooy tey mën nga ni naa la ko expliquer ci soninke yi rek Sénégal. Tey boo demoon tey bu mel ni Bakel, da nga gis ay soninke yoo xam ni ay sénégalais lañ dëkk Bakel, ab dëkk nekk si ginnaaw noonu, ay soninke nekk fa, waaye ñoom Mauritanie lañ dëkk. Boo demee ci côté bële ay Arondo yooyu noonu, da nga fay fekk ñoo xam ne ay soninke lañ, waaye Mauritanie lañ bokk. Dëkk bi ñu jàkkaarloo ay soninke nekk ci, waaye ñoom ay sénégalais lañ. Boo demee côté Mali bi da nga fa fekkaat. Léegi nag Touareg yi noonu lañ leen def, da leen a xaajale ci ñetti frontières yooyu, ay Mauritanie, waa Mali bokk, Burkina Faso ak Niger ak Libye. Touareg yi bokk fee, Touareg yi bokk fee, Touareg yi bokk fee. Kurdi yi nag noonu lañ mel. Dafa am kurdi yoo xam ne fii ne ñu ngi Yemen, ñu ngi Irak, am kurdi yoo xam ne ñu ngi Syrie, am kurdi yoo xam ne ñu ngi Turquie. Ñi ne ñu Hizbul Hummal Kurdistan yi, ñoom seen mantiqa bi nekk Irak xukuma saatiya la am bi nekk Irak. Léegi nag ñoom nag dañuy wax Turquie gi da leen ixtaal na leen Turquie ba si loolu la ñuy xeex nag. Erdogan du leen may jàmm, da leen di dóor bay xool di place. Mais ñoom it wax dëgg Yàlla ñu ñime ab xeex lan, ay der lan, danoo mën a xeexa, mën a xeexa, mën a xeex, daanaka duñ tekki seen tànk. Mais alaa kulli jullit ñi moom, sëñ bi, seen mbir moom Yàlla doo nga ko xam. Ñun jullit ñi ñoo am problème, mais lislaam moom amul problème.
Waaw, sëñ bi, ñu lay ziar. Xam nga attaque yooyu moom, xam nga waa Daesh ñoo koy def. Waa Daesh ñoom jàppe wuñu xaraka Taliban comme ay musulman, comme ay jullit daal, parce que dañoo wax ne ñoom xaraka Taliban dañoo ridda, parce que négociation yi nga xamante ne si Abdul Ghani Baradar daf ko amee, daf ko mëne woon ak contre ñoom Joe Biden si kiiwu Trump la woon sax, si mandat bale jàll. Dañu commencé woon négocier foofu pour que na Américains yi génn ngir ñu libérer leen Afghanistan. Léegi nag ñoom ñooy jàpp ne loolu ak ridda la daal, génn ci diine la. Moo tax ñoom it ñu bëree bëri ci seen xaada yi nga xam ne dañoo bokkoon ci Taliban génn dem ci Daesh. Léegi nag jàppante am seen diggante, ñu tasnif leen comme ay xawaari, ñee daf ñeneen ñi comme ay ridda, ñoo xam dañoo def murtad daal, génn ci diine. Moo tax fi ne buñ leen di jàppee, buñ leen di rey, duñ leen xoolee ay jullit. Si jàkka yeeg marché yeeg fépp lañ leen di fekk di rey. Mais nag dañoo ciblé instant bi nii, dañoo gën a ciblé ñi ñuy woowee famille Haqqani yi, comme seen ministère intérieur bi Sirajuddin Haqqani, parce que kii ñu rey nii Abdul Haqqani, jumaa ji ñu attaqué, nga xam ne famille Haqqani yi ñoo fi nekk. Seen dafa am ay ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, am ñoo xam ne ay xeexkat lañ, comme Abdul Hakim Haqqani wala xeet yooyu, ay usaadite lañ, mais ñeneen tamit ay général lañ. Moo tax tamit ñu ëpp ci attaques yi daa mel ñoom la gën a ciblé fan yii nii. Même Sirajuddin Haqqani yi doon nañ ko jéem a ciblé ci weer bi jàll, ci ministre bi mu jiite, ginnaaw bi ñu reyee seen baay bu ndaw boobu, doon nañ ko jéem a rey, mais heureusement dañoo mujjee trouvé waa ji ba jàpp ko. En tout cas daal, ñoom am nañ benn jafe-jafe moom boo xam ni am na seen diggante ñoom ak famille Haqqani boobu. Moo tax daanaka lu ëpp attaques yi ñoom lay ciblé. Mais ñii moom xoolewuñ si jamono julli wala jamonoy woor, parce que jàppewuñ leen ay jullit, dañoo wax ni dañoo génn diine, te ñoom fuñ leen mën a fekk dañ leen di rey. Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay ziar mbaa nga taw bi al himma. Ñu ngi màggal di ziare di tuub sang say groupe bi, sëñ Malick Bassine si ñu ngi lay màggal sef la soppe bi, di ziare ñëpp, di ziare Benjamin Piawo sëñ bi. Waaw, nga bu dee Xorasaan moom tey jii nii mooy fi ñu wax ñoom Xorasaan mooy fi nekk Iran, Afghanistan fi mu toll nii mooy wilaayatu Xorasaan. Ndax ñoom dañoo xaajale seen dawla bi, def ko ay wilayaat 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 yi, wilaaya bu ne dafa am ku ko jiite. Wilaayatu sa Xorasaan bi nga xamante ni si nag danaaw lay xibaar yi moo ko jiite, dafay jël Afghanistan, côté Pakistan bi ba ca Tadjikistan ak Kirghizistan, ba ñëw Ouzbékistan, ba ñëw ay xaaj ci Ahwaas, ba dugg ci biir Iran, ay Turkménistan, dëkk yooyu yëpp ci wilaayatu Xorasaan day bokk, même Pakistan. Loolu lépp rek mooy wilaayatu Xorasaan nga xamante ni si seen wala xibaar yi moo ngi, parce que ñoom wilaaya di des fois bu ñu nee wilaayatu jasira rek, jasira arab rek, Yemen ak Saoudi ak dëkk yooyu yëpp ci wilaayatu jasira arab lay dugg. Bu ñu ne woon xarba fi xeex fi ne Mali, Burkina Faso, Nigéria ak Niger, yooyu yëpp da ciy dugg. Centre Afrique fi mu toll nii, bu ñu nee West Afrique, Centre Afrique, Cabo Delgado, République démocratique bu Congo, yooyu yëpp dañuy dugg ci West Afrique. Fi ne boo nee sib xaaral Hindiya, seen lu jëm noonu rek day bokk ci wilaya sib xaaral Hindiya. Wilayatu Asia tamit noonu, gisoo, parce que noonu la ñuy ñoom seen déggin ci wilaya yi noonu lañ koy fale. Du jag na benn dëkk rek wala benn réew rek wala benn kii. Mais bu dee côté jamaa yooyu di xeex, maam seen ay yooyu ji ñuy xeex dafa bokkut. Tey boo xoolee.
Yow sëriñ, ziar naa la bu baax, macha Allah. Sa leer ni de am na solo lool lool lool, te leer na nañu tamit. War na it ni gaay yi moom naka de seen fii ak àdduna moom mi ngi fi, ñi ni wax ay jihadiste wala boog ay irhabiya, rebelle yi daal, maanaam rek xaw ma sax nan laa leen mën a oowee. En tout cas daal ñoom moom duñ fi jeex mukk. Fii ak dunia moo ngi fi, ñoom moom duñ fi jeex. Comme li nga wax noonu rek, ku nekk ak la muy xeex, ndeysaan. Te itam man li ma gën a jaaxal ci ñoom mooy dañoo am ak dogu lool, maanaam ñoom ñëpp ku ci nekk la muy xeex jaral na ko faatu. Looloo ma gën a jaaxal ci ñoom. Xisbul xamal nag, comme li nga wax ci ñoom rek, xeex moom wax dëgg Yàlla dañ koo mën lool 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 sax. Ndax nag ñoom it nag moom yàgg nañ ci ab xeex. Ñi ñuy wax ay kirdu moom yàgg nañ ci ab xeex lool sax lool, ba sax dañuy wax ni Salaahuddin al Ayyubi nee na sax si ñoom la bokkoon, Muxarrirul Quds, nee na moom ab kird la woon. Ñoom nag moom bu dee dañuy xeex ngir am seenum réew moom, loolu moom dina jafe lool ñoom it, ndeysaan, pour ñu am seenum réewum bopp. Soo sëriñ, benn Amir de taxul diina ji am jàmm. Bu amoon benn Amir dong sax laa de taxul ñu am jàmm. Ñun da kay amoon nañ ko diina ji kay xanaa Yàlla koy sàmm rek, waaye wuute gi ci nekk nii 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 yàgg na ci lool lool lool. Jamono Seydina Aliyu gis nga ko ak Seydina Ousmane ba nin ko reyee, ba Aliyu ñëw ba ni mu xeexee ak xawaari ji ba la ca am am ca ba nin ko reyee. Dina ji moom ba ni am benn amir sax toogutoon ñu ñun ñu mën a dund si jàmm. Démb nag am na waajo ma ko wax, wax dëgg Yàlla li ma wax noonu tamit de moom mooy dëgg. Diine ji amul problème de, jullit ñi ñoo am problème. Ku nekk naan ay nii la nii la nii la, ku ne naan nii la nii la, mel ni maanaam diine gi rek dafa leeru. Gaa leen maa yëm dëgg. Ñiy dundee islam nag ñoom ñooy yàq islam, di def seen jëfi ñaawteef, suñu paree ni ñoom islam la ñu xeexal. Kuréel yu baree bari wuute, kenn mënut a juboo ak sa morom. Moo tax man Sénégal man dama leen a yërëm lool su ma gisee ñiy werante si ay naan ay weer yi nii ah ay retaan damay jàpp, dama naan alhamdulilah ba maanaam groupe yi wuute yi li muy bari bari yëpp gàddante ay fetal moom àgg gun sa benn yoon. Mais soo génnee fii nga dem ay Mali, Pakistan ay yooyu noonu nga xam ne ñoom moom ay Suuriya, Syrie nga xam ne gàddante fetal sax day dox seen, nga xam Syrie mooy fee chiites yi. Gis naa benn vidéo ñu dugg ci benn jàkka, mais sunni yi ñoom ak chiites yi nangu ñoo ànd julli ci même jàkka bi. Xam nga ni loolu moom egseegul Sénégal xanaa. Nga xam ñoom sax ay xeex sax day dox seen diggante. Ngay gis ñuy jël drapeau Iran bi di ko xottete ka sànni naan xisbu seytaan. Nga xam ne ñoom xisbullah sax duñ jaar ci seenu tur, xisbu seytaan rek la ñuy wax, mais ñoom duñ wax xisbullah. Gaa yi dañoo doy waar de. Set set kuréel yi léeg-léeg dama naan sax naa bañ a dugg seen ay kàccoor dëgg lan.
Doomu Palestine li nga wax de moom mooy li wér moom kay xam naa ndar ku yebu daal toog di seetaan rek. Xëy na nag Yàlla moo ko bëggee nii daal, man daal loolu laa gis moom. Li nga wax de mooy di wér. Wuute bi moom dafa yàgg lool, jamono Seydina Ali ba léegi la. Maanaam siixay tamit, maanaam siixay am na ci ñoo xam ne dañoo yolomal, am na ci ñoo xam ne dañoo teengal lool sax. Maanaam biir siixay ci boppam sax ay kuréeli kuréel la. Maanaam biir siixay booy liir seen téere yi ay kuréeli kuréel la ñoom seen jëmmi bopp. Wallaahi xam nga am na siixa yoo xam ne moom dañuy takk ci sunni di yeeg yooyu, waaye am na siixa yoo xam ne d'accorduñ lool de. Maanaam diine ji non, waaye comme li nga wax rek, jullit ñi ci boppam ñoo am problème, waaye diine ji moom benn la moom, ndax Alxuraan dañ doon jàng moo fi nekk ba léegi. Kon nag diine ji benn la, xanaa kenn nit ñi ñoo bari wuute, di ci xuloo, di ci xeex. Am nañ ci ñoo xam ne dañuy tongante, ndax man gis naa koo xam ni, xam nga julli moom Yàllaa ko moom, gis naa koo xam ne maanaam du jullee ci jumaa murit, du jullee ci jumaa noonu maanaam boo ñu Dakar gi sax léegi mu ngi fiy commencé am. Xam nga fu mel boo demee boo dëkkee fu mel ne Touba xëy na doo fa gaaw a gis, wala nga dëkk fu mel ne feneen, waaye bu dee Dakar gi moom am na fi moom. Waaw, damay bañ a tudd, damay bañ a tooñ, waaye Dakar am na ñoo xam duñ jullee ci jumaa yeneen yi. Sénégal gi nag dana fi masa ami de, xaw ma kan lay doon, waaye dana fi masa ami de.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh, ñu ngi lay ziar mbaa moo tax sax ziar suñu jëriñ Cheikh Lahat ak sëñ Malick Bassine. Waaw, bu dee côté Keew ñu tuddati Syrie, information yi nga xam ne dafay am des fois day am tanaaxut ci seen diggante. Ku mel ni waa xëy na xarab Kubaani des fois dañuy joxe information yi ñuy dàq ko ni li ñuy joxe chiffres yi ñuy joxe demeewul noonu, wala des fois ñu ni ay civil lañu rey, ñi ne ay militaire lañu rey. Mais en nga guerre moom bu amee ku ne dafay am xarbal islaam yi daf ci am, mooy bataille boo xam ni bataille psychologique lay doon wala bataille parole ak bataille ku ne ak ni ngay xeexe daal, parce que pour tamit ma waxee tawaasul ijtimaa yi tamit daf ci gën a maale solo. Mais déewul attaque yi moom mi nga am, ndax dafa am yeneen force yu nekk foofu yoo xam ne dañu ànd ak Erdogan, ñi ñu woowee Jaysu Sinki mooy Nourdine Sinki ak ñi nga xam ne moom la ñu woowee Xuwaat Amir Salim. Ñoo ñëpp ñenn ay Syriens lañ quoi, mais teewul Erdogan daf leen di jàppale, di leen jox ay ngànnaay pour que nañ continuer maanaam xarbul wakaala foofu di ko xeex, nekkal ko fa pour défendre digganteem ak Kurdi yi, ba Kurdi duñu am temps di ko fekk biir Turquie. Ndax Kurdi yi comme ñoom xëy na xarab Kobaani jaar noonu ñëw ba Syrie, seen suuf la, ñoom ñoo fa dëkk. Mais guerre bi duñ ko yemale foofu, dañ koy bëgg a décentraliser, dugal ko biir Turquie, di fa def ay attaque xujum intihaar yi wala xujum inximaas yi comme yi fa amoon fan yi ci ginnaaw. Loolu mooy waral Erdogan nag di leen fekk fële, ndax dafa waxoon ni seen accord yi ñu amoon ñoom ak ñoom Julani dafay def xisaam am ni boo xam ni dafay tàmbale ci seen frontière bi ba ak si côté Idlib bi. Loolu lépp dafay def 30 kilomètres yoo xam ni moom mooy koy assuré pour que nañ ñooñu sori frontière am bi. Mais attaque yoo am na tey, gis naa Fahad Assami moo yor seen wàllu islam bi, mu ni lu mat 12 personnes dee nañ ci attaques yi, mais ñoom daf ni ay madani lañ daal, duñ ay xeexkat. Roskin Mohamed moo jiite ñuy woowee Wahda Himayatu Mara, moom it génn na te di si wax. Mais temps yi daa mel ni situation bi xaw naa changé, ndax Abdullah Öcalan nga xam te si benn si seen kibaaru xaada yi la bokk, nee na daal mi ngi woo pour na gars yi wéer ngànnaay et tout, ñu négocier bu baax ngir jeexal guerre bi daal, moom Abdullah Öcalan. Loolu tamit gis naa ñoom ñu bëree bari bari ñu rafetlu ko, ku mel ni général Moussa Abdi nee na daal loolu lu rafet la, jéego bu am solo la. Woo na fasaayil kurdi yi tamit ñu ñëw wala ànd ak li Öcalan wax. Te li xam-xaw gën a am yaakaaru sax tey ji seen markas islami bi, ñoom seen publication yi xëy publié tey ji boole nañ ci loolu, rafetlu nañ ko ni daal loolu bu fekkente ne Erdogan nangu na ko ci ñoom seen surut yi ñuy tëral, voilà, pare nañ pour wéer ngànnaay pour négocier. Mais instant bi sonn nañ de, Erdogan mayu leen dara, jàmbaar lañ nag, waaye day rey rek lu làng si ñoom mu dagg ko de. Moo tax instant bi jàpp naa ni daal ak négociation yi kii woote, xëy na dinañ changer seen stratégie ci wàllu guerre bi, peut-être ñu dem si affaire jàmm moom moo gën ci ñoom daal pour gën a continuer xeex, ndax xeex bi daanaka ñoom mënuñu si gagné dara, parce que mënuñ daane Erdogan, mënuñ daane Turquie, te tamit li ñuy ñàkk ci ay bakkan bari na trop trop, parce que maanaam différence bi ci wàllu ngànnaay moo bari daal.
Sama sëriñ, man de wax nga dëgg de, démb de baa gisee Abdullah doon ko wax naan ñoom daal dañoo war a teg seen arme yi te tas seen kuréel boobu te woote daal jàmm. Ay retaan sax xaw na ma jàpp lool, donte nag li nga wax noonu moom am na, ndax seen mooy ñoom seenu xeex seen diggante ak Turquie moom li ci bëgg duñ ko am mukk, ndax duñ mos a daaneel, duñ ko mos a daaneel mukk, ñoom moom duñ jot ci Turquie mukk sax. Waaye nag deret tamit, deret jay tuuru seen diggante yi bari na lool lool, te toog waxtaan mën na koo régler. Waaye nag tas seen kuréel go moom, loolu moom dama jàpp ni sax njuumte la moom. Xanaa xëy na nag sama analyse moom c'est que mooy loolu, waaye tas seen kuréel boobu, problème bi mooy kuréel yi, maanaam kuréel bu tas soldaar yi ñoom dañuy bàyyi dem feneen rek, mais gars yi ci boppam ñoo bëggub xeex. Gars yi man dañ maa yéem dëgg dëgg dëgg. Man nag am na kuréel nag yo comme yoo xam ne daal man gisatuma leen ñoom ñuy def dara, comme rek xarakatul xamal, wala boog man maa xamatul si ñoom dara, mooy xarakatul xamal ga nekk fële ca Lubnaan. Gën naa leen gis ñuy def ay yëngu-yëngu lool su jëm ci wàllum xeex yu demee noonu. Sama sëriñ, ziar naa la. Subhanallah, kon loolu mi ngi am si Dakar fii, ba su ma ko def foog daan naa koy nag dégg léeg-léeg, surtout sax Touba daan naa ko fa dégg, ndax man foofu laa demoon pour jàngi daal, foofu laa jàngi. Man mosuma see sax bàyyi xel ni am na fii nii Dakar gi. Ay gars yi bëri caaxaan dëgg dëgg dëgg. Yal na Yàlla yërëm diine ji, yërëm islam, maanaam diine ji sax ak di xaajaleeg islam, islam mooy diine ji. Mais nag, mais alhamdulilah de, c'est parce que fekkee Sénégal fii moom gàddu yi arme moom ñoom àggagul ci, ñoom moom dañuy wax nii rek nekk ci live yi débat wax saagante ma comme ça yooyu. Mais bu dee si yeneen réew yi ñoom moom ñoo gën a nekk si problème, ndax ñoom dañ cay boole weccantey bal, xeex ak rayante gi yëpp lañ cay. Ñoom moom dañoo maanaam seen wuute dafa ñaaw lool lool, dañoo wuute bëgg kaa boole ak rayante, comme li amoon xilaaf ak Seydina Ousmane, Seydina Aliyu, daanaka mooy ñoom moom lañ continuer rek. Chiites yi moom mooy comme li nga wax si ñoom rek, am na ñoo xam ni maanaam moom seen mbir daa xaw a doy waar lool lool. Mos naa sax dégg ab maanaam benn waay boo xam ne ci Syrie foofu la dëkkoon, daf doon def benn vidéo nii, mu ni moom waa ji muy wax, mu ni nga rey 10 Israël moo nga rey benn chiites ñoo yem ab àtte nee na. Non, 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 astaghfirullah, maanaam daf ni nga rey 10 chiites la wax, moo nga rey benn Israël ñoo yem ab àtte nee na. Nga xam ne ñoom dañoo doyadil chiites yi trop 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 sax. Maanaam ak nit ku rey koo xam ni dafa rey 10 nit yoo xam ni ay chiites lan, nee na waa jooju su fekkee ne am na keneen ku rey benn israélien, nee na ñoom ñaar ñoo tolloo bàkkaar.
Maanaam waa ji rey 10 jullit ñi moom moo ki rey benn yéefar dong ñoo yam, ki moo bon.
Waaw, jërëjëf, ñu lay ziar waaye am nga taw. Ah, mais xam nga tamit bu dee maanaam wuuteeg bëri gu xaraka yi bëri ci woote wal islam ak jullit ñi tamit, docteur Ibrahima Khoudy dañ ko doon invité woon mu si wax maanaam ne jullit ñi dañoo am problème, lislaam am problème demee jullit ñi ñoo am problème. Tey boo xoolee xaraka yi nga gis yëpp, daanaka bu ci ne ci benn xaraka nga génne. Tey Daesh ci Alqaida la génne. Tey boo demee ba Boko Haram dañoo xaaj bi ñu reyee Abubakar Saykawi. Léegi ñoom ñooñu ñëpp mënuñoo àndal ci dund ci àdduna, mënut a nekkaat. Tey biir Alqaida da ngay fekkaat ay xaajale ko ci seen biir, ñuy xëccoo, ñii di xëccoole, ñii di xëccoole. Yenn xaraka yi ngay gis ci àdduna bi, daanaka ñu si ëpp tamit ñoom dañu ay jullit ba pare di xeex, waaye nag du fi ñoom lislaam moo tax ñu xeex, waaye dañuy xeex pour seen suuf. Ñenn ñi moom xeexuñ ngir lislaam, waaye ay jullit lañ daal, waaye xeexuñ ngir lislaam, seen suuf a tax ñuy xeex. Ñu mel ni tey daa ki Hamas, xam nga Hamas dañoo ixtilaal Palestine, ñu koy xeexal. Tey boo demee ñu mel ni Abu Hatawullah, ñu koy wax Abu Hamid Janubi, moo xam ne ñooy Rohingya yi nekk Birma, ñoom dañuy xeex, mais xeexuñ ngir nañ def nit ñi ay jullit, ñoom dañuy xeex ngir buusi si ba seen suuf siñ dëkkee. Tey ñi nga dégg ñuy xeex Iran, ñu leen di woowee Jaysullah wala Jaysul Xadal wala Jaysullah wala noonu la ñuy tuddee rek. Ñooñu tamit ñoom xeexuñ ngir def nit ñi ay jullit, mais ñoom dañuy xeex ne Iran dafa ixtilaal seen suuf, ñoom dañu koy xeex pour wàcce ko, pour nangu ko si ñoom. Moo am Pakistan, Sistan ak Baluchistan, ñoom xaali Baluchi ñi ngay dégg. Boo demee ci côté beneen côté Pakistan ba tamit, ñi ñu woowe TTP, muy waa Taliban Pakistan, ñoom tamit loolu la ñuy xeex. Ñoom xaraka yooyu ñoom ñëwuñ ñi dañu ñëw pour forcer nit ñi dugal leen ci lislaam, mais nag dañoo wax ne ñii daa ixtilaal seen suuf, dañoo leen coloniser, ñuy xeex ngir dindi colonisation bi. Bokk na xaraka bu mel ni Daesh nag, nga xam ne day xaraka boo xamante ni si international la, jóge Irak tas ci adduna bi yëpp. Boo xoolee tey ñoom nañ xàmmee publication, foo gis ay intixaar yi wala inximaat yi rek, daanaka bu laajte lu ci ëpp ci Daesh lay dellu. Ba ci Afrique nii, boo xoolee foo dégg wilaaya boo xam ñoo xam dañuy def loolu rek, daanaka ci Afrique ci Daesh lay dellu. Tey boo liiroon ku mel ni téere xataa boo xam docteur Sabit Xoraydi kafaaru si al mujaahidiin si ko bi ko gaa yi di laaj, da ngay gis ni muy maam ni muy wane ñoom seen idéologie yi ñu amee, xalaat yooyu yu nga xam ñu ngi ko jëlee ci ku ñu wax Abu Hamza al Muhajir, nga xam ne moo bindoon benn téere tudde ko Masaa'il fi fiqhil jihaad, wax lan mooy fiqhul jihaad, tontu coo tontu yo seulement téere yooyu mooy marja bu waa alqaida. Boo demee da ngay fekk ñu indi ay masala, baat yoo xam ne ñun daanaka dawuñ ko dégg, mooy ay aslu fii naa kufru ak ay sukkaani diyaaru kufaar, ay alxusu bil jahl, saare mustalax yooyu miinuñ ko woon daal. Léegi nag mooy problème bi. Waaw, jërëjëf, ñu lay ziar. Ah, en tout cas bu ma toog ci taabal ji négocier daal, lépp jeex, ku ne dem sa yoon, ñu nit ñi dox seen soxla. Mën naa tax yi nga xamante ni mu ngi seen saytar, ñoom ñu delloo ko état bi, état bi jéem ko dundal, defaraat ko ba dëkk bi nekkaat yoon daal, ñëpp dem seen yoon moo gën. Mais su fekkente ni dañ continuer ci xeex bi nii, situation yi nam mel rek lay mel, dëkk bi du mas a avancé, nit ñi duñ mas a am jàmm tamit. Mais tas xaraka yi moom jàpp naa du yomb moom. Jékki-jékki benn mouvement mu tas ko ba jeex, ba ñëpp dem doxi seen soxla, non, non, moom yëgal mu yomb. Même njiit yi bu si amee ñu nangu tamit, day am ñu lànk. Da nga gis ku mel ni Farhat Sami, ñoom ñu commentaire ci peut-être rafetlu ko, mais da nga gis surtout jigéen ñi ñooy gën a bañ. Ñoom Roskin Mohamed, ñooñu jigéen ñi moom ñooy gën a lànk. Jigéen ñi moom daanaka lu ëpp day nangu. Xaw si léegi gis naa mu publier moom ci Twitter, mu ni laa yumkin iqaa'u silaa amaama aduwwi yaltasbi ani bi xaday aleyk mun ba c'est impossible ñuy bàyyi seen i ngànnaay am ci kanam noonu boo xamante ne li muy bëgg mooy détruire la yow ba génn def. Léegi comme genre yi jigéen ñoo ñoom daar naa pour ñoom suñu d'accord si yenn accords yi duñ ko nangu. Ñooñu ñu wooyee wexde himayatu mara, mooy ki nga xam ne waa Saran di moo leen jiite, Nawros Mohamed. Ñooñu moom ñoo Erdogan moom jàmm du leen boole, parce que dañuy jóge ba Iran di ñëw foofu. Ñu si bari bari duñ dëkk sax Turquie, duñ dëkk sax Syrie foofu. Ñenn ñi Iran la ñuy jóge, ñenn ñi Irak la ñuy jóge. Kër yi nekk foofu yëpp ñoo fay daje. Moo tax pour dégg rek tas leen ñu demaat doxi seen soxla, loolu moom du yomb, parce que ñoom tamit tàmm nañ utiliser ngànnaay ba noppi. Boo leen bàyyee tamit ay bandi la ñu nekk wala ñu nekk ay xisabaat di continuer xeex. Gis nga mooy li am Afrique depuis ñu rey Muammar Kadhafi, gis nga mouvement yi niñ mel, ñii di xeex fee, ñii di xeex fee, ñii di xeex fee, parce que ñoom tàmm nañ loolu ba noppi. Même bu xanaa bi tasee tamit ay xeexkat la ñu continuer doon.
Soo sëriñ, ziar naa lu baax, alhamdulilah. Temps yi de ci tappale képp laa nekk. Man de xalaasaan sax Gëj nañoo génn, astafirullah, gëj nañoo nekk ci sama xel mi ba tax sànq nii bi nga koy sax wax sama xel mi ngi dem ci Turc. Maa ngi jàpp ne sax Xorasaan moo bokk ca Turc. Xaw ma sama xel mi may nax, xaw ma foofu la bokk ba tey, xaw ma sa Afghanistan. Fan yii moom wii si nekkoon sama bopp bi daanaka comme loon démonté rek. Mais man lu ma jaaxal sax nekkul loolu, mais gars yi lan moo tax seen kuréel yi maanaam dañoo bari lool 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 lool. Seet adduna bi li fi nekk ci ay kuréel yi rebelle, ci ay jihadiste, ñenn ñi sax di leen wax ay irhabiya, dañu fee bari lool. Te ñoom ñëpp nee man xaaj bi ñoom nee naan diine dañuy xeexal, te ñoom li ñuy bari bari yëpp mënuñoo ànd. Ku si jokk sa morom rek daanaka lu ci bari rek weccante ay bal day jox seen diggante. Te ñoom ñëpp nag ñoo bokk lu ñuy xeex de. Ci islam yàlla na ko Yàlla dollee dëgëral rek. Ak ñoo xam nag moom xeexuñu ngir diine, xëy na am na yeneen yu tax ñuy xeex. Man nag am na si kuréel yoo xam ni dama leen di xaw a yërëm lool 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 sax, surtout sax su ma gisee Amérique di rey seen chef yi. Am na tamit yeneen ñoo xam ne tamit xaw naa leen a yërëm lool lool, muy PKK, muy Hizbul Xamal, sama mbokki kirdi yooyu xaw naa leen a yërëm ñoom it. Même sax ñoom it Turquie day def ay menaces yu tar ci seen kaw, di leen wax ay nan tas seen kuréel ba ak nan teg seen arme yaak yeneen ak yeneen. Macha Allah, am na solo lool.
Tey Amérique farda wilayatu mutahida xuqubaat ala sittati kayaanin maqarruha fi jumhuriyat Chine Saxbiya. Amérique moo continue di sanctionné waat ba nga xamante ni daal ay sept kayaan yoo xamante ni si Amérique sanctionné leen, ndax ñooñu nag seen siège mooy fële ci nga xamante ni si mooy jumhuriyat Chine Saxbiya. Lim leen tuumaal nag, bi ci gën a société bi nag ma bu ci bokk boo xam ne tudd Hong Honj Konj. Kooku boobu société nag, Amérique lim lay tuumaale mooy dafa bokk ci société yi nga xam ne dañoo jënd ay mukawinaat, ay composition yoo xamante ni si dañ ci defar ay taayara bi doon tayaar, ay drone ak ay missile balistique yooyu. Neen da ko jënd ci waa Iran. Loolu moo waral Amérique dóor leen sanctionné yooyu noonu.
Salaamaaleykum groupe Alhimma, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Vidéo nag yi nag maa ngi koy soog a seetaan ba mu jeex tàkk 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 nag. Loolu taxoon sopp na bi démb di dal seen kaw bu baax a baax te àllu ñi koy saay sopp na bi moom waxuma sax maanaam rey, waaye ñii daal sa waay maanaam dugal leen ci pax rek, taal leen ba mu jeex tàkk rek moo ci war. Man damaa commencé rek jàllale, waaye dama ko seetaan nii ba mu jeex, waaye ñii ñoo néeg ñii moom góomu ni maanaam am nañ xol moom wala leneen, maanaam ñii moom góomu ni am nañ xel, wallahi al azim. Ay nag yoo xam ne maanaam defuñu leen dara, ñi rey leen. Da gis nag buñ tiiree ba mu tëdd, ñu war koo romb mu jàll, waaye dañu ñëw jekkali ko. Waaye moo maa toog ni ma ne xaaral ma seetaan vidéo yi ba mu jeex, ndax man ñaari vidéo yi du ma ko seetaan ba mu jeex, waaye vidéo nag yi de moom wax dëgg Yàlla daw na yaram lool, triste na lool wax dëgg Yàlla. Man daal xam naa adduna bi daal a ngi nii rek, adduna bi moom Yàlla ko sàkk, waaye damaa yaakaar daa bëggul mu jag daal.
Soo dégloo xangal yi may lakk sax dafay wax ne "We don't want to find you here in our land, you must go. We don't want to find you in our land, you must go." Loolu lay wax di tiire ay bal. Lii du ay terroriste espèce yi. Xam nga ji nga ñun pël ñi ni ñu sonalee di ñëw sàmm di ruut suñ tool yi, noonu la pël ñi ñooñu mel. Xam naa mel sa ñoom dañoo dafa sàmmee si. Léegi nag bu ñu ñëwee fekk gune yi di wëttu wala gune yi daal xam lu ñuy liggéey seen tool yi, pël yooyu nag dañuy rep jigéen ña ñoom di door gune yi. Xam naa rek loolu dañ ko muñ ba sonn, jot seen pexe nag. Ñee nag ñoom seen sàmm dangay wëtal jur gi bàyyi leen. Léegi nag gaa ñi jël fetal yi di leen fetal. Man nag su ma xamoon lu mu see laaj ndax yàpp bi dagan na wala daganul, loolu daal laa si doon laaj. Man ma xamoon question bu mu see posé ndax yàpp yi nag yi ñu door bale fetal nit man boo fekkee mu dee man ngay rendi rek fees, boo ci fekkee muy waaj a dee man ngay rendi fees, comme bala nag yi yàqu dajale yóbbu say frigo wala nga jaay, dagan na ci lislaam wala déet? Loolu daal laa am lu ma ci doon laaj, waaye lu ko mooy moom du information moom du dara.
Asalaamaaleykum mbokk mi, ñoo lay siyaare bu baax. Laaj bi nga laaj ci biir ne nag yoo xam dañ leen a fetal, est-ce que buñ dee mënees na ko lekk ba mënees su ko lekk? Ma lay laaj bi ne groupe bi nag loolu taxul mu jóg pour bu ëllëgee rek bàyyi ko xel. Waaw, dañuy bañ mu soppeeku ba mel neneen, waaye ma leeral la ci rek, bu ko defee ñeneen ñi ko xamul mën koo xam. Naa ñu ko ñu bari ñu ko mën a leeral bari nañ fi, du man doog mën nañ ko leer. Aaya bi moo dàq loolu. Xurrimat alaykum maytatu waddamu wa laxmul xinziri wa ma uhilla li ghayrillahi bihi wal munxaniqatu wal mawquusatu wal mutaraddiyatu wan natixatu wa ma akala sabu illa ma zakkaytum wa ma subiha ala nusub. Kon boo xoolee aaya bi leeral na lépp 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 lépp, ndax Yàlla ci bopp moo xaraamal ci yéen jullit ñi. Xurrimat alaykum mayta, mayta muy medd, medd la njëkk a tudd, ne Yàlla ci boppam daa araamal na ci yéen ngeen di jëfandikoo li ñuy wax medd. Waaw, loolu suñu borom moo ko araamal. Waaw, mooy loo xam ne dafa dee te kenn rendiwu ko rek ci sariya, boobaa loolu dañuy xaraamal di ko jëfandikoo. Xanaa fi ñu koy mayee mooy daroora, daroora tax loolu am na ci yeneen kii yoo xam ne daroora tubihul mahsuraat, waaye bu dul loolu rek dañ koy xaraamal. Ndax ne bu nit ki xiifee ba nga xam ne bu lekkul dee te amul dara lu fa sës lu medd moom, may nañ ko mu dagg ca lekk, dagg ca yóbbaale. Bu gisee leneen loo xam ne mën na ko jëfandikoo ci muy dagan, kon boobaa loolu day delluwaat xaraam. Kon da nga gis xaaxide boo soo ñaan am na loo xam ne day xaraam dem ba mu yàgg mu dagan, xilla ba taxul mu dagan, bu dañee day delluwaat xaraam. Waaw, bu ko defee addamu mooy addamul masfo, mooy bu ñu rendee deret ji njëkk a génn, deret jooju tamit dafa xaraam jëfandikoo ndax sobe la. Ak yàppu mbaam xoox moom ku ne xam na ko, moom mbooleem lépp ma xaraam moom mbaam xoox. Waaw, li jamihi ajsaa'ihi, mbooleem ay partem lépp xaraam. Waaw, ndax moom min bay ni saa'iril xabaa'is min as-siba, moom dafa xaraam moom. Am na benn kuréel boo xam ne ñu bokk ci nasaara yi, ñoom dañoo wax neey waxi njort ne Yàlla ci bopp da leen ko araamal, da leen koo daganalal. Waaw, nee nañ Yàlla da leen koo daganalal, seeni wax la, Yàlla da ko xaraamal. Bu leen waru ci loolu nag, yéen ñi jullit ñi, bu leen waru ci loolu nasaraan yi wax, mbaam ko dafa xaraam ittifaqan, bal huwa muharramun min jumlatil xabaa'is. Wa ma uhilla li ghayri llaahi bi mooy lépp loo xam ne dañ caa tudd waneen tur wu tudd Yàlla, loolu lekk ko dafa xaraam. Moo xam dañ caa tudd xiram, turu xiram, wala ñu tudd ca turu ku baax wala ñu tudd ca turu ay biddu wala ay jant wala yu mel noonu, wala ñu tudd meneen mbindeef, ay mbindeef yi turu mbindeef yi, waaye fële nga xam tudduñ ci Yàlla, leneen lañ ci tudd, moo xam turu mbindeef yi wala muy ay xiram, ay jamaat wala yu mel noonu, nga xam ne tudduñ ca turu Yàlla, loolu lekk ko dafa xaraam. Li ñuy wax almunxaniqatu nag moom tamit médd la. Loolu bu ñu ko waxee mooy lu dagan loo xam ne lu mel ne nag woo xam ne misaal daa xereni ko ak buum far faat jaare faatu, wala boobu mu bopp bi mu dugal ko fu xat mu kepp ca ba far fa faatu, wala sax mu nekk ci état bi yoo xam ne rey mu dee, reyut mu dee la, ba tey loolu kenn du ko jëfandikoo. Li ñuy wax mawquusa, mawquusatu mooy nag woo xam ne wala xar moo xam wala yu mel noonu nga xam ne dañ ko dóor aw yet wala aw xeer wala ab bant wala am lu màbbu dal ci kawam, moo xam dañ ko ca jub, moo xam jublu ko ca, mu jaar ca faatu, ba tey loolu kenn du ko jëfandikoo. Li ñuy wax almutaraddiyatu moom mooy loo xam daa rëccee fu kawe, lu mel ne am mbartal, lu mel ne am montagne wala yu mel noonu, wala miir wala ab terrasse wala yu mel noonu, daa daanu faatu, ba tey loolu métti la, kenn du ko lekk. Natiixa mooy boo xam ne da doon bëkkanteeg moroomam par jaare ca faatu, ba tey kenn du ko lekk. Wa ma akala sabo mooy loo xam ne till da caa lekk, wala gaynde wala tene wala xeeti picc yooyu di fàdd di fàdd di rëbb di fàdd, moo xam ci loolu yu mel noonu, mu lekk ca far mu jaare ca faatu, moo xam daa lekk lépp, moo xam dañ caa lekk dara, waaye moom mu jaare ca faatu, moo xam till la wala gaynde wala tene wala segg wala yu mel noonu, muy rab yi nga xam dañu fàdd ñoo lekk ci moom, waaye nag mën na am booba deewagut, waaye lekk nañ dara ci moom daal, nga xam ne àgg na ci xaala boo xam ne rey mu dee, rey mu dee wala mu dee.
Yooyu yëpp lekk ko dafa xaraam ndax médd lañ. Mu lim ci rek illa ma zakkaytum, lu dul loo xam ne da ngeen koo rendi. Loolu nag muy commencé ca mun xanixa, mun xanixatu ak mawxuusatu ak mutardiyatu ak natiha ak akilatu suba, mooy lekkiti ndegment. Waaw, bu fekkee day loo xam ne lañ ca lekk bariwul wala laal tuut lañ ca laal, nga xam ne buñ ko bàyyi woon mën naa dund, nga xam ne mën naa am xerendiko bi mu xerendiko, wala yet wiñ ko dóor, wala mbëkkante bi mu mbëkkante, wala mbartal bi mu wàcc daanu, wala ndegment yi liñ laal ci moom bariwul daal, nga xam ne gëraawul, nga xam ne buñ ko bàyyi woon mën naa dund, mën naa dund. Jamono yi buñ ko rendee wax bismillah tudd Yàlla rend ko, boobaa dagan na, mën nañ ko lekk. Waaye nag bu tollee ci xaala boo xam ne moom rey mu dee rëy mu dee, nga xam ne daal mënut a dund moom, buñ ko bàyyi mu dee moom mënut a dund, boobaa loola kenn du ko jëfandikoo ndax rey mu dee rëy mu dee la, pàddu gu wéy na. Loolu moom waaw, loolu daal mooy li nga xam moom lañ ciy leer. Kon boo xoolee loolu moom fekkee dañ ñu fetal fetal yoo xam ne moom àgg nañ ci xaala boo xam ne rey mu dee rëy mu dee moom, nga xam ne moom fi nii dañuy dee moom, boo leen bàyyi tamit dañuy dee, boobaa loolu kenn du ko lekk. Waaye fekkee bañ ñu jëm nag wax nañ bismillah, waaw, boobaa moom mënees na koo lekk. Waaye koo xam ne day da fekk jur jaamur nga rey rek, boobaa kon borom jur bu ñëwee yaay fay de, mënees na ko jëfandikoo ginnaaw wax bismillah, waaye nag borom jur ga ñëwee moom yaay fay, yow mi rey jur jaamur tooñ nga. Waaye daal buñ toll ci xaala boo xam ne moom rey mu dee rey mu dee, boobaa kenn du ko mën a jëfandikoo. Waaw, waaw, moo tax mu ne iza zukiyat wa fiha xayaatun mustaqirra li tataxaqaqa asaka fiha. Waaw, fekkee daal moom àgg na ci xaala boo xam ne buñ ko bàyyee mën naa dund continue, boobaa buñ ko rendee wax bismillah mën nañu ko jëfandikoo. Waaye bu fekkee ci xaala boo xam ne rey mu dee rey mu dee moom, boobaa loolu kenn du ko mën a jëfandikoo, médd la. Waaw, moo tax sax mu wax ci ne bu fekkoon la ca ndegment ya laal wala la dul lool, wala sax ñu dog sidit yi nga xam ñoo seq balu gi, nga xam ne ak dundam moom mënutul dund. Moo tax ne kaana wujudu xayaatiha ka adamihi, ak dundam daal mi ngi mel ne ak ñàkk dund, moom daal du mënutul dund. Boobaa loolu rend ga du ci am njariñ, li adami faidati zaka fiha, boobaa rend ga du ci am benn njariñ, ndax rey mu dee rey mu dee amatul njariñ. Am na ñeneen ñu wax na nag ne ñoom wax jeneen wax na moom fekkee moom biñ ko fekkee moom mi ngi dund, fekk nañ ko muy dund rek ñu jaare noonu rend ko, ak donte sax buñ ko bàyyi woon mu faatu, nga xam ne àgg na ci rey mu dee rey mu dee, waaye daal fekk nañ ko muy dund, ñoom ñooñu mu limoon ñu rendi leen ca noonu, boobaa dagan na. Am nañu wax loolu, waaw, ndax nañ loolu mooy zahiru aaya bi, loolu mooy zahiru aaya bi. Daal ma wax ji ma gën a ji nga xam ne moom Maalik yéene wax ci laa sukkandiku, mooy bu àggee ci foo xam daal rey mu dee rey mu dee la moom, boobaa rend gi amatu njariñ, amu ca njariñ, kenn du ko mën a jëfandikoo. Salaam, wallahu taala alam.